لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu set la, jotaay bu sell la, jotaay bu taaru la, jotaay bu barke la. Lenn lu ne mi ngi palaasam. Jotaay boobu ñu ngi ciy sant Yàlla, jotaay bu dal xel la. Fii kenn ku ne mun na fee ñëw. Góor am na fi palaas, jigéen am na fi palaas, mag am na fi palaas, ndaw am na fi palaas, ku bëgg lu baax ku ne am na fi palaas. Rawatina nag ku baaxagut. Ku baax am na fi palaas, waaye ku bon it am na fi palaas. Li ñu jublu ci ki bon am na fi palaas mooy dañ fiy defaree ñu bon ñi. Te nitu Yàlla soxlawul ku baax ba noppi, comme ni nga xamee ne Iblis soxlawul ku bon ba pare. Iblis soxlawul ku bon, aajoom newul ci moom. Iblis bu xëyee di wëri, wërul ñi bon, ñi baax ñi lay wër pour yàq. Yonent Yàlla Muhammad bu xëyee di wëri, wërul ñu baax ñi ba noppi, waaye day war wër ñi bon ñi pour mu defar leen. Kenn ku nekk mission. Yonent boobu nag ci la ñuy ndokkeel jaamu Yàlla yépp, di ci ndokkeel sang bi. Liñ ci wax yépp ci taqdir, ñu ngi koy ndokkeelee Mawlaaya sang Barxam mi nga xam ne guddi yi ak bëccëg yi ci lii la ne. Mooy lan? Mooy toog jotaay boo xam ne rek ku ko bokk ak moom, boo jugee yëg ne man yokku naa ci Yàlla. Jotaay yooyu mooy jotaayu Sang Njaay. Képp ku xam sang bi ci këram, nga xam ko ci palaasu liggéeyi kaayam, nga xam ko ci daayira wala ci conférence, ci benn xaal boobu nga ko xam. Mooy bu ngeen bokkee jotaay bi ba pare, moom lam ca pare ca jotaay ba mooy yow boo fi jugee na nga yëg na sa Yàlla yokk nga ci Yàlla. Dëgg-dëgg sang boobu ñu ngi koy ndokkeel. Xaw ma ndax sonn na ci defar ndaw ñi, xaw ma ndax sonn na ci, ndax xalifa Yàlla lu ne da koy yomb, xaw ma sonn ci, waaye réussir na mission bi moom. Dëgg-dëgg sang yi ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Jotaay yi lay toog di xool li war a am, mu koy amal, di ko jox jaamu Yàlla. Yàlla nag moo bind ñëpp, mais ñëpp duñu ay jaamam. Yàlla moo bind ñëpp, waaye ñëpp duñu ay jaamu Yàlla. Borom kër gi ci këram, ci misaal, mooy njaboote njaboot gi yëpp, waaye am na ci njaboot gi koo xam ne bu doon sagoom duñ ko ko askanale. Li may wax nii, gis ngeen ko ci àddina bi, gis ngeen ko ci famille yi. Am na ci borom kër koo xam ne ci njabootam ñoo xam ne seen mbon ak seen ñàkk góorgóorlu ci Yàlla tax na buggut a bokk ak ñoom, waaye am na ñoo xamante ne sës na leen ci boppam. Gis nga noonu borom kër gi mel ci biir këram ak ay njabootam, noonu la Yàlla mel ci kawnu bi ak ay mbindaafam. Moo tax Alquran sang bi jàngal nañu ba tey, sang bi di wax ne Yàlla am na fu muy tuddee ay jaam rek laaf leen ci boppam, ngir rek ne ñooñu ay nitam lañ. Ñooñu nag lañ wax ne bëriwul. Xadara bi loolooy xam-xam, xam-xamu xadara bi mooy jaamu Yàlla yi ñoo bëriwul, bëriwul. Nit nag boo taxawee nii xool sànni sa bët ba fu mu yem, mbooloo mi ñu ngi fi toog, da nga naan lii lépp ay nit la. Nga xool côté bi, lii lépp ay nit la, fekk ne benn nit a fi ne, fekk ne benn nit a fi ne, benn jaama fi ne, benn nit moo fi ne.
Góor lan la? Jigéen lan la? Mag lan la? Xale lan la? Ku ñaaw lan la? Ku rafet lan la? Ku ñuul nit, ku xees nit, ku am nit, ku ñàkk nit, lu fi ne? Nit rek a fi ne. Kon nit rek la. Moo tax Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane bi muy jàngale Yàlla bi pour mu jege, bëgg rek nit ñi yegg ci Yàlla bi, te kat ci xadamul uulaa la doon jës bugaay Yàlla. Dafa jël benn misaal mu ne boo jëlee sa xalima bi nga soos, nga bind, bind alif, bind laam, bind miim. Kii xool day gis alif dafa yor forme boppam, laam dafa yor forme boppam, miim dafa yor forme boppam, bokkuñ forme yi. Boo ko xoolee da ngay gis lu différent. Waaye boo xoolee ne alif ak nu mën a mel daal, laam ak nu mën a mel daal, miim ak nu mën a mel daal, lan moo fi ne? Daal moo fi ne. Foofu la doon jës bu nit ñi ci fal asmaa wal awsaaf wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati. Gis nga xaqiqatu ayni zaati wa rabbil kaaba firiwut Yàlla. Seetaatal li nga wax, aynu zaati nga wax. Ah, loolu firiwut Yàlla de. Yàlla ca yàllaam nga zaatu qabla tajalli, loolu du aynu zaati. Gis nga Yàlla boobu, Yàlla boobu ñuy tuddee Yàlla ca yàllaam ga, kenn ca yegg bi mu pa moom kenn kese ca yegg, bi mu paree Yàlla doyal. Yàlla ca yàllaam ga kenn moo ca yegg, te bi mu ca yeggee, bi mu paree Yàlla daa doyal wala daa jeexal. Sang bi jàngale na fi ba tey l'islam li ciy xaar mooy ki yéegal niveau yi, kii yokk dégg-dégg yi. Soxlawuñ ko indi lu bees, waaye indi lu dégg-dégg bu bees soxla nañ loolu la ñuy xaar, na niveau yi yéeg comme ni zahir bi di évoluer. Cambérène fii amoon na jamono amul étage, ay baraaga fi newoon. Demal benn barak, ay baraaga fa newoon. Waaye tey boo fa demee gis ay étage, dootoo gisee baraag foofu sax. Mais évoluer na dégg-dégg yi ci Yàlla bi rek. Problème bi mooy dafa war a am te ñi ko war a man bëriwuñ. Kenn na ko man, kenn ko man affaire bi, kenn rek moo réussir affaire bi. Ah, coow li lu muy bëri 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 bëri, évoluer xadara Yàlla bi, mboolem aalam bi laa wax. Asamaan si ku muy tiim, suuf si ku ciy dox di noyyi ci jaww ji, manoo ko, kenn ko man mooy Mawlaay Seex Bakar. Billahi wal kitaab, évoluer dégg-dégg yi ci Sange Njaay la dale, ci Sange Njaay la yem. Xalaqa samaawaati wal arda, am jàng nañ ko ci Alquran, mooy xalaqa, Yàlla moo bind asamaan ak asamaan wal arda ak suuf wa maa baynahumaa, li nekk ci diggante bi. Sange Njaay moo ñëw gis ne tudd nañ fi asamaan, tudd nañ fi suuf, tudd nañ fi jaww. Mboolem ñi daaloon Alquran depuis Alquran sosu wàcc ci yonent bi ba tey, noonu lañ ko doon firé, amul beneen firi. Sange Njaay ñëw ne samaawaat mooy yonent Yàlla Muhammad. Xoolal, yéegal na ki yéegal na mën mu ne wal ardi mooy suuf, nga ne mu ne mooy wilaayu Cheikh Tidiane. Lii ku ko wax ak ku ko foo ko déggee ci Sange Njaay lu juddu. Doom jooju jaw nee na Sange Njaay ko jur. Asamaan mooy yonent, loolu xam-xam bu soso te fii la juddoo ci xadara. Suuf mooy Cheikh Tidiane yi, loolu Sange Njaay koy évoluer. Jaww ji mooy bàyyi, loolu Sange Njaay koy yéegal. Xalaat sama wàcc wala dooma bay ma mu sori ci yow lool, nga bëgg koo sori, mu ne la asamaan jëlal mooy góor, mu jege tuuti rek. Am na xam boo xam ne boo nee yonent bi yóbbu na ko feneen, boo nee Seex Tijaan yóbbu na ko feneen, mu ne la asamaan mooy góor, suuf mooy jigéen, jaww mooy ëmb. Kenn mënu ci daal lii du dañ. Dañuy soxla nag Sange Njaay lu concret loo xam ne buñ ko waxee day concret. Sange Njaay ne Xam ngeen ne asamaan mooy taw. Bu tawee fu muy taw ci suuf, bu tawee ci suuf lu suuf di def ëmb, bu ëmbee ba pare gàncax juddu. Mu ne xool leen ko ci góor ak jigéen ndax du fa am wala déet. Seet leen ko foofu. Gis nga boo xoolee foofu da ngay gis ne góor asamaan la force, parce que gis nga góor buy taw, gis nga ko. Gis nga jigéen bi ñu taw ci moom, gis nga ko. Gis nga ëmb ba gis nga la jub. Xam-xam day concret. Ma ne Sanga Njaay nee na, Sanga Njaay nee na, Sanga Njaay nee na fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan lii haqiqatu ayni zaat. Mu ne wallahu qaadiru, lii bu sottee allahu yonent bi rek lay teg. Xaaral ba firi bi jeex. Mu ne fal asmaau mbooleem melo yi wala tur yi bokk, wal awsaaf ak mbooleem melo yi, wal kawnu jumlatan ak univers bi yëpp mooy lan? Mooy jëmm yëpp. Lii xaqiqatu ayni zaat, li mooy dëgg-dëgg aynu zaat. Aynu zaat kan la? Aynu zaat Yàlla mooy zaat, yonent bi mooy aynu zaat. Loolu force la. Moo tax Sénégal jàngale na ba yàgg, bu yàgg ba pare ne Yàlla bu mu métti nag, ay jullit la ñun ñëpp, bu mu métti. Yàlla bi mu reppee ba bindu yonent bi, ba ne bind naa yonent Yàlla Muhammad ba pare, Yàlla ca la jeexal, ca la ca pare moom.
وهو تجلي ذات وهو عينها فملك العلي منها كذا الملكوت.
Sanga Njaay nee na Yàlla bi mu reppee, waxin la méttiwut, ba bind yonent bi ca la ca pare. Xam nga lan moo wér? Nit ñi nañ dem ci Yàlla wala ñu ba. Munoo fee saxal Yàlla, saxal yonent Yàlla Muhammad, munu ta nekk. Loolu dafa xaraam, Yàlla kontaanut de. Boo saxalee Yàlla, saxal yonent, wala Yàlla jëpp na. Te loolu danga koy jéem a def ci sa xel, mais munu ta ne. Al wujudu saani mashrutun lahu bi faqdil awwal. Al wujudu saani, deuxième existence bi, kooku mashrutun lahu, condition mooy faqdil awwal, da ngay ñàkk bu njëkk ba. Loolu mooy lan? Loolu Sanga Njaay jàngale na ko ba pare. Sanga Njaay nee na bi Yàlla bindee yonent bi la ci pare. Loolu mooy la Baye Niass bind, yaa déggul bayit bi. Huwa al abdu, jeex na takk. Yaa déggul bayit bi. Sanga Njaay nee na Yàlla bi bindee yonent bi la fa pare. Loolu moo tax boo nee laa ilaha illallah yam ca safara nga jëm. Atte leen yéen waa islam, ndax nit mun naa wax ci l'islam laa ilaha illallah yem fu dugg aljana. Laa ilaha illallah kese, billahi ku koy sikkar fii ba déwén, fii ba sa at yi jeex, laa ilaha illallah waxoo Muhammad rasulullah, safara nga jëm. Mooy dee nag sikkar laa ilaha illallah, teel su kurus rek laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah fooroon na, waaye laa ilaha illallah Muhammad rasulullah moo ko gën a foor te moo xew tey. Laa ilaha illallah yëpp asal la, Muhammad rasulullah abad. Laa ilaha illallah azal la, Muhammad rasulullah abad la. Laa ilaha illallah mooy tajallat lahu zaatu aliyat qabla ma ra'at ghayrahu isma hunaka adaw. Baay Ñas nee na Yàlla bi muy def tajalli ci yonent bi, te xoolal Baay def ne melo ya, jëmm ya, jëf ya, jeexital ya, lépp a ñëw. Yàlla desee fu dara. Ñu ne saa ñaay loolu noo ñu koy wane bañ gis ne nekk Yàlla mais mooy yonent bii. Mu ne Sanga Njaay no omletal. Yàlla day leer. Gis nga xalifu Yàlla loo xeeb moom di xeebu ko parce que da cay jàngale Yàlla. Baay Ñas fii la feeñ rek naan njabootam gi dem leen seetaani cinéma. Jamono yam koy wax naan njaboot gi dem leen seetaani cinéma, Sëriñ yaa ngi xaraamal cinéma, xaraamal koo xaraamal cinéma daa xaraam. Baay Ñas ne sama taalibe na dem seetaan cinéma. Xalifa Yàlla li fi nekk yëpp Yàlla la ciy gis. Moo tax mun na laa jàngal Yàlla ci lu ne. Moo tax inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa. Yaa xeeb yoo waaye Yàlla xeebu ko. Yaa xeeb weñ waaye Yàlla xeebu ko. Li nga xeeb yëpp Yàlla xeebu ko. Saa ndaa ne am letal, saa ndaa ne boo bëggee gis loolu am letal. Gis nga omelette, saa yoonee sama omelette baa ngi nii, doo ko wax sama nen baa ngi nii, mënatul ne. Mayonnaise ngi nii, nen baa ngi nii, da ngay wax rek. Kon omelette boobu boo ko omelette amatoo nen. Yàlla mooy nen ba bi mu tëjalee ba omelette am. Billahi nen ba ñàkk nen ba ñàkk omelette def nañ ko. Al wujudu saani, al wujudu saani, deuxième existence bii pour mu am mashruutun lahu, dañ koo sartal, sartam condition pour mu am moom bi faqdil awwali, bu njëkk ba mooy ñàkk. Xanaa dégg wax ji, ndax mun nga am galaas amaale ndox? Déedéet. Benn potu ndox a fi ne, bu soppalikoo ba nekk galaas, ñàkk nga ndox. Moo tax séeréer ba daa ñëw jël 4 mètres jox ko tailleur bi ne ko am ñawal. Séeréer daa jël 4 mètres jox tailleur bi ne ko am ñawal. Tailleur bi jël 4 mètres yi dagg ko. Saa waay jaar fa te ñawagu. Séeréer bi, séeréer bi ne ko: yow sama yére bi nga def nii, sama 4 mètres yi nga def nii. Mu ne yaa ne woon naa ko ñaw. Mu ne ko ñaw laa la waxoon, waaye waxuma la woon dagg. Coow la bari lool. Dagg yi yee nekk ne lee nekk ne, coow la bari lool. Gaa yi ñëw arrangé ne ko léegi demal ba dimanche nga ñëwaat fi mu fay la sa 4 mètres. Waa ji dem dimanche jotaat, bu ñëwaat ci waa ji, fekk waa ji ñaw yére bi ba wékk ko. Waa ji yëkkati yére ba jox mu séeréer ba ne ko lii laa la waxoon, waxuma la woon dagg ba. Mu ne ko dagg ba munuma woon yegg fii te jaaruma ca dagg ba. Sa 4 mètres ya tamit munuma la ko joxaat, yére bi laa la mën a jox. 4 mètres buñ ko ñawee ba pare amatoo 4 mètres, ñaw nga am léegi wala de. Ma ne 4 mètres ya ñu ñawagut mooy Yàlla. Dampe boobu rek mooy Yàlla kese. Mais biñ ko daggee bañ mën koo sol, nga sol ko mu jàpp la, loolu yonent bi la. Wala yonent mooy zinatul hadraat. Taaru Yàlla bi mun ta feeñ te yonent bi ñëw. Yonent Yàlla mooy taaru Yàlla. Waaye bàyyi xel rek ne, bàyyi xel rek ne, bàyyi xel rek ne bi nga amee la ñu ñëw. Bàyyi xel ne ba nga ñawee yére bi ba pare amatuloo 4 mètres. Kon al wujudu saani, deuxième existence bi, mashrutun lahu, dañ koo sartal ci lan? Bi faqdil awwali, bu njëkk doo ngay màkk ngay ñàkk ba pare. Pël bi ratt soowam ci nagam muy meew mu bees, bu meew ma woyee amatul meew, bu soow ma woyee bu nekkee soow tuddatul meew, waaye moom la nag mel na mala de, waaye tuddatul noonu de. Léegi de leneen lay tudd. Nit ñi liñ déggul mooy yonent Yàlla Muhammad bi ñuy dox judduwul. Mbooloo mi, Sanga Njaay, yonent bi muy jàngale judduwul. Cheikh Tidiane bi muy jàngale judduwul. Baye Niass bi Sanga Njaay di jàngale judduwul. Xam nga yow sa problème mooy yonent bi maa nga juddoo amal fii. Man yonent amal fii lan? Xanaa kon amal fii mooy sax kii jóge wane ne Cheikh Tidiane ma nga juddoo amal naqshin. Wallaay jàng nañ bàyyi ko bind sax nag.
Baye Niass bind na ni yow Cheikh Tidiane ama naqsin la judd. Waaye ma ne nañ taxaw seetlu wa Baye Niass ñu ne 1900 la judd, bokkut ak ci Sanga Ndiaye di jàngale. Yonent bi Sanga Ndiaye di jàngale, Cheikh Tidiane bi muy jàngale, Baye Niass bi muy jàngale, kenn juru leen. Da ngay wax rek, munoo indi fu leen juree ñu ne kii mooy Sanga Ndiaye. Amul, amul. Ki yonent bi muy jàngale moom moo fi nekk di Yàlla démb, moom moo fi tudd ay mazahir démb, tudd fi tey xaqu, tudd fi tey mutazahir. Moom kese moo fi nekk. Dëgg ak ñàkk dëgg mooy moo fi am. Mais yonent Yàlla Muhammad bi Baye Niass jàngale, xoolal Baye tagg yonent Yàlla Muhammad naan ko kuliitu bi hubbil xatmi Mustafa xatmi. Kooku kan la? Abil kaw faraan yonent bi kawnu bi balaa muy am yonent bi mi ngi fi woon, te yonent bi woote yëpp fii lañ woote. Abdallahi bi ngay wax bàyyi yonent bi, Amina bi ngay wax bàyyi yonent bi, fii la woote. Adama fii la defee léppam. Yonent bi ñëw ne kawnu bi, bàyyi na ñëw ne yonent bi kawnu bi yonent bi mooy bàyyi. Yonent la wax de, dama wax bu liitu bi hubbil Mustafa al-Xatmi. Bàyyi na ne dañ maa nattoo bëgg yonent bi nga xam ne moo tax mu ne kooku mooy abil kaw ni moo jur kawnu bi. Kawnu bi yonent bi moo ko jur.
وليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومقتدا أتاني هواه.
Benn benn rek. Buliitu bi hubbil Mustafa al-Xatmi Ahmada, kooku kan la? Mu ne abil kawni mooy bàyyi kawnu bi. Kawnu bi Yàlla bindu ko. Ah, bindu ko. Ah, abil kawni wal axlaaqi bindaa foon yi yonent bee leen bind. Ma ne balaa ngay corriger Sanga Ndiaye, corriger Baye Niass ba pare. Waa nan nga mën a gëmee ne Baye Niass nee na loolu? Mën nga koo gëm ne Baye Niass nee na yonent bi mooy baayu kawnu bi, mooy baayu mboolem mbindaa foon yi. Paa bi nekk ci këram naan maa jur diw, yonent bi mooy baayam te moo jur diw naan moo ko jur. Aha, paa bi nekk ci këram naan man maa jur diw, paa boobu yonent bi mooy baayam, yonent bi mooy baayu ki mu naan moo ko jur. Sa doom ji juróo ko yonent bi. Boo bëggee jur da ngay mën a dëbb ruubu dara moo ruubu amul si yow mënoo dëbb dara te sa moroomam fi ci kër gi mënut am boobu. Kon du li ngay def affaire bi yonent bi.
أول الوجود وجودا هو أصل الأصول والأنوار كيف متي له وسى الكون طرا من سناه وساك سيد الرجال.
Lii ak Waa lii nan la ko nit ñi gëmee ne Baye Niass moo ko bind, Baye Niass a bind lii? Lii moom lii lay teg. Merci, jërëjëf. Mu ne far'an wa mahtida, lépp lu nekk banqaas wala li nekk cosaan ci kawnu bi, yonent bi moom mooy baayam. Lii gëm nga ko, loo weddee ne yonent bi la ñu jàmm? Boo ko weddi moom Baye Niass weddi la yow. Da ngay weddi Sanga Ndiaye, Baye Niass saxaw fee di la weddi yow. Déggaatal Baye bi mu waxee feneen bu arab da xaqan lu ca topp mboolem mbindaa foo ni ci des abiduhu jaamu yonent bi lañ. Xoolal yonent bi nekkoon, Yàlla nekkoon na fi julli amul, Yàlla nekkoon na fi julli amul, koor amul, asaka amul, dara amul. Yonent bee ñëw ne julli, gaa yi ne ko nu ñuy defee julli, mu ne nii ngay def, kii mooy sa borom. Yow julli gi ngay def Yàlla sant la ko, yonent bi la ko sant. Billahi wala kitaab, yonent bee ko bind. Yonent bay xëy rek ne la defal nii nga def nii, Nii nga def ba mu jeex, mu ne la loolu mooy julli tolal yow jaamu yonent bi par force. Mu ne booy jeexal sang bi ne te boo jullee bay jeexal nuyu ma man. Waaye yonent bi lan la moom? Xoolal nga ne allahu akbar. Gis nga bi nga ne allahu akbar, Yàlla jeexal na ci julli bi. Waaw, allahu akbar ku ko def jox ko Yàlla la moom, Yàlla jeexal na li ci ne sama yonent bi moom. Allahu akbar, Yàlla jeexal. Ruku kan la li des yëpp moo ko moom. Wala booy jeexal asalaamu aleykum kan dégguma ayyuhan nabi mooy lan? Lan moo tax booy julli booy jeexal rek bàkk yonent Yàlla Muhammad? Attahiyaatu lillah, Yàlla moom. Billahi wal kitaab, yonent ko moom. Billahi wal kitaab, attahiyaatu lillah ci julli wal kitaabil azim, Yàlla moom ko, yonent Yàlla Muhammad moo ko moom. Demal attahiyaatu zakiyaatu tayibaatu asalaamu, foofu la jëmoon. Asalaamu aleykum, foofu la jëmoon. Ku moom wax ji? Yonent Yàlla Muhammad, ku bëgg ak ku bañ, ñun moom la ñuy jaam. Yonent bi moo fi xëy na koor, waaye ne ko lan? Mu ne koor. Koor nan la? Mu ne da ngay xëy xëdd, doo moo ko bind de, da ngay xëy xëdd, doo lekk doo naan ba jant soo nga lekkaat naan. Lii Yàlla indi ko, yonent bee ko indi rek. Bi yonent bi ne kutt rek la fi loolu xew. Yonent bi moom la ñu jaamu buñ bëggee ak buñ bañee. Yàlla ci boppam yonent bi lay jaamu. Damay lay rek, lay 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 rek. Duñ ko wax sànni ko noonu, adara bi xamuñ loolu. Yàlla ci boppam yonent bi moo ko yilif. Billahi wal kitaab. Inna Allaha wa malaikatahu. Xanaa aaya bi nit ñee xamatul lan lay tekki. Yàlla moo buur ay malaakaam ne leen ñun ñii fitna nañ ci jug te dem ci dee. Mais may leen, may leen. Ma ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mooy lan? Yàlla ak malaakaam yi ñoo wàcc ba di yonent bi. Xam nga ne wolof yi nee na bët mun naa dem fu mu bëgg, waaye fu tànk dem nee na borom loolu de dana ci lijjanti, waaye jël leen ko rek. Waaye wolof yi nee na ñu tam wala arab day dëgg, loo bëgg nekk jàmm wala de weddi leen rek wala ngeen dëgg, loo bëgg nekk jaamam. Boo fi toogee léegi bëgg naan ndox, da nga jaamu ndox mi, da nga dox ko ci guddi ba jënd, jaamam la. Arab yi nee nañ maa ahbabtu shay'an illa kuntu lahu abdan. Loo bëgg di nga nekk jaamam, force nga nekk jaamu li nga bëgg. Léegi Yàlla toog ca asal bëgg dem fi yonent Yàlla Muhammad ne lanu Yàlla, lanu yonent bi la, lanu yonent bi la may da koy jaamu, day guddeeku dem ba ca suuf, moo bëgg dem nekk ca kaw, day buur ñoom ne ca digg ba ànd na ñoom dem ca kaw. Moo tax ka ca kaw ba ca kaw boo ko jihaatee am lépp. Ñun Yàlla bi ñuy jàngale daf ñoo leer, misaal yu bari jaaru ko fépp dugub rek ñun ñu wane ci Yàlla dund ko yëg Yàlla fu ñu mën a ne, Yàlla di bëgg ci ñun ñuy bëgg ci moom. Ya ca des sax doy benn lay doy nañ. Baye Niass neen, Baye Niass mooy tafsir alquran ba yegg ci kaaf ha ya ay saar, mu ne zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Baye Niass def point Waaye xam nga bokk na ci feebu ki nekk càndara bi rek laay wax. Saa Njaay wax nga naan est-ce que noonu la, ñu ne Baay wax na ko rek nga ne dëgg la. Da ngaa feebu, waaw, feebu rek la. Ku nekk càndara bi moom war ta mel noonu. Ñun waruñoo xaar, ñun ñoo war ta xaar fuñ gis mbindam Baay wala mbindam Cheikh Tidiane wala Alquran wala hadis nu door a ne mu li Sang Njaay wax. Waaye duñ koo xaar. Sang Njaay wax ba pare nga naan est-ce que noonu la, ñu ne ah Baay Ñas wax na ko wala aaya Alquran wax na ko rek nga ne kon dëgg la. Sa xol bi fiix max doo bu bon. Saaraan dem la. Léegi nag mbooloo ca saar boobu ñuy tuddee Taaha, ah Kaafa yaa Aysa, Baay Ñas day jàngale foofu ci arab, jàngalekatu naxwu yi. Li ma lay wax rek mooy xalifa Yàlla moom lépp lay jël di ci jàngale. Naxwu da koy firi ci Yàlla, cinéma daf koy firi ci Yàlla, loolu laal mu firi ko ci Yàlla. Baay Ñas jël naxwu rëbb ci ne yonent Yàlla Muhammad moom moom Yàlla. Ci naxwu bi la ko wane. Mu ne zikru rahmati rabbika, kaaf boobu kan la? Du yonent bi. Ñi ngi jël baatu rabbu laafe ko ci kaaf ga. Bi muy wax ca Zakaria moom baatu abdu bi Zakaria moo ko moom, abdu bi ñu laafe ko ca huuga. Lii may wax nii du samay wax, Baay Ñas ko bind ci tafsir. Mi ngi foofu, bu fa dem da nga ko gis, mi ngi ci tafsir Baay. Baay Ñas neen aaya boobu day jàngale ne mboolem yonent yi jaamu Yàlla la, waaye yonent Yàlla Muhammad moom Yàlla mooy jaamu. Billaahi wal kitaab, baa bind mi foofu, mi ngi foofu. Moo tax ma ne booy weddi Sang Njaay, bàyyi taxaw fee dara weddi yow. Jeex na. Yàlla kay moom moom Zakaria ci ni aaya bi waxee, bàyyi dégg mu ne ni aaya bi waxee Yàlla moom moom Zakaria, waaye ni aaya bi waxee moom Yàlla moom yonent bi ko moom. Ah, ay Yàlla di jaamu yonent bi, Yàlla dafa bëgg nekk jaamu yonent bi. Léegi nag ma leeral ko, ma leeral ko, ma leeral ko. Xoolal, baatu rabbu la jël laafee ko ci kaaf. Caam xam nga ne mudaafu ilayhi mooy moom mudaaf. Yéen jàngkat naxwu bi bu dee am na fi tey, waxuma sax ñu ne tabar ñu dee si rek. Voilà, léegi seetlu bu baax, mudaafu ilayhi mooy moom mudaaf. Mudaafu ilayhi boo nee mbaxana jaw bi, ndax mbaxana mais moom jaw wala jaw moom mbaxana? Lu may wax ji, mbaxana jaw bi, jërëjëf. Ndax jaw moom moom mbaxana mi wala mbaxana mi moom jaw lu ci am? Jaw moom mbaxana mi. Kon boo nee rabbika, yonent bi boo ko nee rabbika sa borom, baatu rabbu bi yaa ngi ko laafe ci kaaf gi. Kon kaaf gi moom moom rabbu bi. Bàyyi lii la jàngale ne yonent moomu Yàlla. Yonent bi moo taxaw mu daa fu ne Yàlla taxaw mu daa. Yàlla lañ laafe ci yonent bi, Yàlla bëgg. Asal moo départ ñëw ne men teg ci biir yonent bi. Loolu kay mooy mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi mooy taxaw fee di Muhammad Rasulullah, Yàlla taxaw fii di laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mudaaf la, Muhammad Rasulullah mudaafu ilayhi. Bilaay wal kitaab, maanaam mudaafu ilayhi mooy moom mudaaf. Yonent bi la ñuy jaamu, yonent bi mooy suñu borom. Xam nga Yàlla bi nit ñiy wax, Yàlla bi nit ñi gëm ci seen xel yi noonu, Yàlla boobu robot la. Waa ma ne boo duggee ci néeg di sàcc, fekkoo fa kenn, waaye fekk nga fa Yàlla, xanaa gëm nga ko? Boo duggee ci néeg di sàcc, fekkoo fa kenn, waaye fekk nga fa Yàlla, xanaa gëm nga loolu? Gëmoo ne fekk nga fa Yàlla ne ko moom, waaye jëlal fekk nga fa Yàlla. Da ngay sàcc dem du la wax dara, kooku du la robot la. Boo ko fekkoon nit nag mu ne la nuus dee jàpp nañ boo tax wuub sàccee foo ko dégg yonent bi.
أحب إلى الحق عين محمد أفاد له منه إليه مدانيا.
Moo tax nañ atte atte bi, boo jàppee waa ji ba pare nañ atte atte bi du Yàlla. Mbooloo mi alquran Yàlla wax ko, Waaw, ma la rek yii kay moom ñun dañoo gëmee Yàlla ci yonent. Yàlla ko ñu ko nangu, waaye ci yonent nu waxidu bi Ahmada wa bi rusuli wa huwa al muhaymin ci yonent.
نوحد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو المهيمن.
Waa téeréem ko wala mi Alquran bii, wallahi wal Quran al azim, Yàlla ko wax, ah yonent bi ko wax, yonent bi. Li ko dalee Baqara ba Naasi nag, am na attekat yi tribunal lu ñuy wax naan boo demee ci article 7, boo demee ci article nangam, yooyu noonu mooy boo amee suuratu nangam, boo demee ci suuratu Baqara wala boo demee ci suuratu Nisaa wala boo demee ci saarab sangam, saar boobu saar li mu ñaata saar yi ñaata la du 114, kon benn bu ne am na lim. Gis nga article bii état Sénégal tëral bi ci àtte nit ñi, noonu la yonent bi tëralee Alquran nekk article yu ñuy àttee jaamu Yàlla yi. Yonent bi ko tëral. Ma indi aaya bi, ma indi aaya bi: innahu la qawlu rasulin zi quwwatin makinin muta'in samma amin wa ma saahibukum bi majnun. Loolu moo lay wan ne moom wax ji wa ma saahibukum. Yonent bi doxul de, li mu rëdd nii ci sharia, rëdd ko ci tariqa, rëdd ko ci xaqiqa, waaye lii mooy wax yi wala Yàlla di laajal yonent bi: innahu alquran bi la qawlu rasulin, wax yonent bi la. Ban yonent? Karimin bu tedd. Ban yonent? Muta'in sax boo xam ne ci pay Yàlla bi moom rek la ñuy topp. Amiin, moom la ñu wóolu ci pay Yàlla. Yàlla teg ci nag ne lii ma fi wax nii yëpp de yonent ah maa saa bi bu ma ñun seen waa ji dofut de, seen waa ji du dof. Moo tax Sang Ndiaye boo yaakaaree ne day firi bay bàyyi du ko neexee wala daa jàngut moo tax mu koy firi du ko neexee, Sang Ndiaye nekk ak ay jàngkat, loolu yaakaar ne Sang Ndiaye daa amut ay jàng. Ana Abdou Thiam, ana Jaw Jaw Quran, ana Touba yi gars yi ya nga yaakaar ne yaa jàng ñoom tam bi ñu jeexal seen aj ci daara yi. Moo tax Sang Ndiaye bi ñu koy wax ne ko daa jàngut, Sang Ndiaye jàngut, mu ne waaw jànguma d'accord, waaye li may wax nii danaa ko sol ku jàng, danaa ko wax ci ku jàng laa koy def. Mu wax ko Sang Ndiaye jaaykatu télé la, mu ne waaw danaa am ku jaay télé ma sol koo xam-xam bi. Ñun ñi ñëpp moom rek mooy jaay télé la, ñu bàyyi te sol nañu ko ñu koy wax. Loolu bu layu ay xalifa Yàlla yooyu, xalifa Yàlla buñ la ci bàyyee dañ ci daanu ba nga xam ne dañ cee daanu. Xalifa Yàlla buñ la ca bàyyee xam nga nooy def comme ni yéeféer mag yi def, xam nga yéeféer mag yi luñ def ne yenent bi du yonent, samp doj ne mooy Yàlla. Xanaa loolu gën a dofe. Yow yonent bi nga nangu woon ne ab yonent la kay moo gën a yomb samp doj naa mooy Yàlla. Yow nga seet bi yonent bi sànni fee du yonent du dara, lasta mursalan, ba pare nga samp doj di ko sujutal naan li mooy Yàlla. Ban xel nga yore? Moo tax yow it boo fi nee xalifa Yàlla dañ da koy définir. Sang Ndiaye du xalifa Yàlla, da ngay définir xalifa Yàlla. Bu ñu la seetaanee ñoom mbir nga fi def, ku yées rek nga koy jox, doo ko jox ku toll ni Sang Ndiaye, doo ko jox ku ëpp Sang Ndiaye, ku ko yées rek nga koy jox. Yow nangu nga ne yonent Yàlla Muhammad yónni wuñ ko, nga dàq loolu ba pare bëgg fee saal doj yi ñuy sujuutu naan mooy Yàlla. Bu ñu la seetaanee xalifa Yàlla doo fi samp ku ëpp Sang Ndiaye, doo fi samp ku yemoon Sang Ndiaye. Billahi wal kitaab ci dégg Yàlla te bàyyi àtte nag baa nes nee na ki gën a dégg pay Yàlla bi wa atammul xalqi maarifatan billahi fi kulli asri moom mooy xalifa. Te jamono ji kum neex ak kum naqari, ku sa xol xasat ak ku sa xol set, Sang Ndiaye mooy xalifa Yàlla, moo raw ci maarifa. Loolu ku neex gëmal, ku neex weddi, bu ngeen nag kon gars yi waxoo ne ah yéen bu ngeen xamee Yàlla yi la waa ji waxoon, bu dee bàyyi xamoon na ko yi bàyyi waxu ko, yéen bu ngeen ko xamoon yi waxoo leen ko. Sang Ndiaye wax na amoo leen fit parce que mbir yi leeru ci yéen. Omar Niang nee na maa Yàlla kenn musu koo lay ci fay. Sang Ndiaye la mas a dégg mu toog télé di ko lay, maa Yàlla nekk Yàlla, ñu naan ko noonu nekkee Yàlla. Sang Ndiaye jël boppam def ndox, def galaas, jël Yàlla def ndox.
Mais man maay glace bi. Glace bu seeyee rek nekk Yàlla, nekk ndox. Nit bu seeyee nekk fa daf fanaaw rek nekk Yàlla. Glace buy seey naan di nekkaat ndox, même bu waxut maay ndox, seetal ko ba mu seey. Wallaay wallaay, moom lay sax daal. Mbooloo mi, noppalu leen, noppalu leen. Gëm nañ ba pare te bëgg nañ ba pare, am nañ yaqin ba pare, leer na ba pare. Tuubaay nii xam nga ne du toog fu ñuy xeebee Sang Njaay. Tuubaay ku mu xam ak képp ku ko nangul da nga xam Sang Njaay bi dana la ko sow. Ndaw Sang Njaay yu dana bëri caam mii xam nga ne xam-xam Sang Njaay bi bu ko déggal mu solo. Ndaw Sang Njaay bu dara bëri. Xoolal Kabir mi, Kabir mooy Sang Njaay samedi passé. Moom Sang Njaay li ko tax a yéeme mooy jaas moo ko wax keroog muy wax dam solo mu ne daa am gars yi ñu programme woon ne dañoo war a def conférence. Conférence yi bi di oto ba paan, gars yi xaar ba sama ba mu départ. Conférence bi demee muñ si dara tas, amuñu waxtaan kat, parce que waa ji leen préparé woon pour mu defar leen conférence bi, kooku paan na, mënul ñëw, conférence bi day échec. Saa jaase ñun nag bu doon ñun waa xadar Sang Njaay, buñ xoolee gis ne conférencier bi ñëw, dañuy jël kii doon animé, maga la ñuy jëli, maga ñu teg ko ci seen biir conférence de conférence su ko defoon kitaab bi conférence. Buñ xoolee maga mu am ngànt, ci jigéen ñi la ñuy dem xool kenn, Xadija mais la ñuy jël, Xadija Sall nga teel micro bi, toogal fii, conférence ak conférence. Billahi wal kitaab mu wax loo xam ne kaala nañ fi sëriñ di ko xidmaa, di ko béyal tool, musu ko wax. Xoolal Kabir, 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 Kabir. Man dama yaakaar Kabir maye 10 000 rek la man fii li ma fi may ci ay kii bi fii, te bu koy maye doo ko yëg, day ñëw toog rek roof la ko ci. Man saa yu ma ko gisee dama naan tey moom xanaa bu neexee neex, bu neexul neex, roof roof rek ci suuf. Am ñu ma ko waxtaanal ñu ne ma man noonu la ma koy defalee de. Man yaakaar ne 10 000 rek nga mën a jox. Nekk Kabir démb la téye micro bi di rab Yàlla boo xamante ni xoolal, xoolal li gën a jafe la doon firi. Waaw, xoolal te faale xoolal li mu doon firi, xam nga mooy la ah mu wax na wa aydan ara aynayhi tusbihu aynahu. Micro baa ngi nii nga firi ci Yàlla. Billahi wallahi, kon ñu baax na bi loo ko firi. Wa aydan ara aynayhi tusbihu aynahu, gis naa ñaari jëmmam yi muy nuroog benn jëmmam ci. Ak kan moo wax wax ci? Kabir moo firi lii. Kabir mi ma yaakaaroon na ne Kabir daal non, Sang Njaay moo garaaw dëgg-dëgg. Sang Njaay, ñi lay sant, ñi lay gërëm. La ma waxoon rek moo ci ne Aboubacar dégg na lu ne yonent bi, taxul mu ko yàq waxul yonent bi. Omar dégg na lu ne yonent bi, yéefar yi xas yonent bi, Omar da ko dégg ndax da ko yàqal xam yonent bi. Ñun gars yi li ñuy wax du ñu la yàqal. Xam na li ñu am ci yow, xam na li nga def ci ñun, xam na li nga mën.
مصطفى